Tëddee nelaw, voilà.
Jërëjëf Saa Wolof ci jàngat bu am solo bi jëm ci ministère de l'Intérieur. Waaye bala ñuy demaat ci beneen ministère, Moustapha Diakhaté dafa réagir ba ñu ne remaniement du gouvernement, une accélération à la cadence répressive de l'opposition. Mu ne la nomination de personnes aussi clivantes et belliqueuses que Yacine Fall et Bamba Cissé au ministère de la Justice et de l'Intérieur est une déclaration de guerre à la démocratie, à l'état de droit, aux libertés publiques et de règlement de comptes. L'arrivée de Déthié Fall au gouvernement est une récompense à la trahison. Di kàddu yi ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté.
Kii trahi kii, nañ njëkk a ñëw ci kaaw Déthié Fall.
Déthié
Déthié Fall dafa dem waxoon ak Khalifa. Khalifa mi wax ak moom, ban Khalifa la Déthié Fall jàkkaarloo woon? Ban Khalifa la Pire jàkkaarloo woon? Mooy Khalifa mu ngi mel ni rek nga ñëw di ma jaay butéel bi, ne ma daa fees dell ak lem, te fekk na du lem, ndox la. Khalifa bi ñëwoon di waxtaan ak Déthié Fall, dañoo jàppoon ne Khalifa bi Bart nekk ci ginnaawam la. Ñaata cadre waa Taxawu nekk ci ginnaawam. Kon am na loo xam ne war na leen ko boote. Ñoom ñu wax ak Khalifa ba noppi. Ci la ñuy gis ndekete Barthélémy Dias mi nekkoon ci Khalifa dem na beru fële di dëyoo di taxawal Dakar bi ñu bokk, xaw ma Sénégal bi ñu bëgg. Léegi kan moo war moromam foofu? Wala kan moo taxaw taxawaay, kan moo taxaw taxawaay kilifa? Parce que bu Bart bu Khalifa matoon kilifa, Bart du dem jaar ko ginnaaw war ko def ko ba noppi. Loolu benn la. Mu wax ak Pire, kon maanaam ñoom dugg nañ ci ba pare doo ko xam ne kooku vide la leen Khalifa jaay. Moo xam Khalifa dayoo yëgoo ko ak Bart, jàpp ma ne da koo yëgoo, mais bu yëgoo te boobu am na loo xam ne ci contrat bi am na lu baaxul. Contrat nag bu baaxut la ngeen kii ku war kan. Moom mu toog jàpp njàmburam ci mbir mi. Wàcc teel a wax ne sax bu ñu demoon ba postam ñëw du ko jël. Poste ba ñëw na de, ma ne poste bi ñëwoon na, palaasu Pape Djibril Fall ku fa waroon a nekk? Déthié. Ku war kan? Kon Tafa waxut dëgg. Beneen bi nag mooy ci côté moom, ku mel ni moom baye boo na tiit, mag mu réew moom booyee boo tiit, ndax wax dëgg Yàlla boo fi jaay ak réewande fii ñun amuñ sa jot, ñun kenn newu fii du garde li daal di feek daal yaa ngi ko posé di ko def ci jàmm, ci ni nga xam ne mooy yoon li la yoon may, amul benn problème, amoo looy crainte. Léegi nag boo waxee loolu amul benn, man jàppoon naa ne comme mooy borom octobre, man jàppoon naa ne day xar géej gi, comme diggante bi moom daa ñëw rek wax indomptable, moo tax comme daa indomptable daa tëx, moo tax information yi rëcc ko. On lui souhaite.
Mais bu ñëwee ñu wax une déclaration de guerre à la démocratie.
Ma ne ma ne ah Non, foofu laay wax, déedéet, non pas la déclaration de guerre à la démocratie. Kan la woon fi ne nii kay? Démocratie moo nooyi fii, démocratie moo nooyi. Moussa Bane wax na la ko léegi, yaa ngi jaar ci rond point yi. Ñaata oto nga daan fekk ñu taxaw fii, ay oto fourgonnette yeeg xaw ma mini saar, xaw ma nuñ koy mën a waxee, ñaata yoon nga daan gis marché yi nit ñi yor ay geetaru mel ni état de siège lañ nekk. Loolu moo loolu ak lii lan moo am? Na bàyyi caaxaan fi ñu toll nii daal, Abdou Khader, pour wax a gàttal wax ji. On lui souhaite di bon xataraayu, dégg nga ma?
Moo xataraay.
Ok.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof ci sortie bu Moustapha Diakhaté l'indomptable ci kàddu yi mu yëkkati.
Moo tax mu tax affaire yi dégg ko.
Indomptable mooy gaynde gu déggul jat, déggul tëx. D'accord Saa Wolof, bu ñu jigéen nag ci ministère bi nga xam ni mooy ministère de l'Intérieur, ñu analyser juste comme niñ ko jeexale, mu di la nomination de Déthié Fall au poste de ministère des Infrastructures. Mu nekk loo xam aussi lu ñuy lu yees la yu ñu indi. Premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ko expliqué.
Polytechnicien, mathématicien. Déthié Fall koo xam ne man mën naa ci wax. Bi may gone dama moon jaatigi lu ñuy wax Ablaye Ndiaye. Man maa ko daan maam lii ñuy wax cag-cag, bokk naa ci ñi ko njëkk a def.
Cag-cag.
Waaw, ci ñi ko njëkk a def ci kii, parce que moom laa doon liggéeyal, mais damaa mujjoon Moto bi ma yoroon doon defaaleel yeneen mag ña fa nekk, ma leen di yóbbuli bagage. Ma mujj nag di kii ak moom, man maa ko doon fourniral waa NMA Sanders bi nga xam ne moom Ahmed Amar mi nga xam ne moo ko sanc, ay ku ñuy wax Claude Demba Diop, ñoom Abdou Diallo, ñoom Cheikh Diop, ñoom. Ñu dem fekk usine boo xam ne daanaka récupération la, ay bagages, quelques bagages, ñu teg ko, commencé taxawal seen usine. Déthié yor mbir mépp di ko coordonné. Ñu koy coordonné ba mu yàgg, mbir ma dox, ñu demaat fekkaat beneen usine boo xam ne moom la ñuy wax Moulin de Saint-Anat, boo xam ne moo magee benn at borom mag Déthié Fall, ñu jëlaat ko mujj boole ko. Maanaam fii da nga daan gis société tubaab yi ak naar ñooy ñëw di wan yu sénégalais yi, mais fee bu sénégalais moo taxaw wan ñaar yu naar wala ñaar yu étranger. Kon da nga xam ne loolu xarañte la ci mën a liggéeyam. Demoon na ba ndéem si yàlla si Ahmed, yàlla na ko yàlla yërëm. Xam nga moom bëri woon na nag ak ay mbokkam yu nekk ci usine bi, Sadeek Jaañ ak Amar ak naam Saadi, naam Jaañ, naam Amar, naam Touré rek nga doon gis ci lu bëri. Waaye ka mu tegoon muy manager du woon mbokkam, muy Déthié Fall. Dégg naa ci ndee ñu ne mas nay wax yenn ci njabootam ñi mu bokkal ne leen ku ma dàq man mën nañ ko négocier, waaye ku Déthié dàq pare nga fi. Xarañte la ñoom ñu manager ba ñëw taxawal NMA. Tey mu posé li mu posé. NMA dem na ba mujj am ay action ci Total, am ko même ci banque français yi nekk fi, dama xamatul BICIS la wala xawma ban la, am ko fi. Kon loolu seen xarañte la. Moo tax fi ñu ko jox, rawatina ñu jox ko ministre infrastructure, jël mbooleem lu doon infrastructure ci yeneen ministère ya, ñu tegal ko mu tiim lépp, nga xam ne du déborder. Buñ defaree tee tali, danañ xam ne lii la, négociation bi dina baax ak yooyu. En tout cas xel dal na ci muy jox nañ ko lum xam, jox nañ ko lum miin, jox nañ ko. Xam nga jëf daal, jëf ka ko man. Gis nga ni Sonko doon wax naan centraliser mbir yi bay kii ci primature, parce que doxe mi da nga gis ne primature dana gën a woyof ak Déthié Fall. Maanaam jamono yi da nga gisaan ne primature, parce que Sonko day damee ci dëkk bi ba pare di fi damee, di jouer fii, maanaam di damee waale ci étranger. Moo tax affaire bi xaw a sax kii ak yooyu, te faaw mu am koo xam ne bu ñuy xool daal ku ko mën a secondé dëgg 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 ci yenn yi. Déthié la woon, c'est pas pour rien ñu taxoo woon. Foo ko gis-gis ko. Moo tax daal tubaarkàlla jox nañ mbir ka ko man.
D'accord, loolu itam mu nekk ministère bu yees bu ñu ñoŋal boo xam ni xëy na dafa waxoon ni benn département bu nekk, maanaam ministère bu nekk dafa daan am département des infrastructures, ñu jël lépp defal ko.
Mais yaa ngi doon dégg centralisation ci yenn achat yeeg yooyu ak yooyu. Fi ñu toll nii ministre infrastructure day mën a bootaale yépp. Maanaam li Sonko bëggoon, programme bi mu bëggoon dëgg-dëgg, système bi dëgg-dëgg. Maanaam tey booy xool ministère bi, maanaam gouvernement bi tey, li nga xam ne tey mooy maanaam li mujj a judd mooy li nga xam ne moo nekk ci digg bi war a séddale fu nekk. Maanaam tey bu doon équipe tey ñu ne la mooy meneur de jeu bi wala nga ne mooy 10 bi. Tey équipe bi tey su doon loolu la, tey su doon équipe.